Jërë ngeen jëf ci ànd bi ci chronique biñ leen amal ci samedi bu nekk ci seen YouTube Tas Info. Di leen wax ngeen di wéy di abonné ci seen Tas Info ngir man di am li nga xam ne moo di chronique bi. Ginnaaw lool rek ñu ñëw yéen ci chronique bi. Suñu réew mi ak it jaxasoo gi ci am ci li nga xamante ni moo di yorenu Covid 19, maanaam Covid 19, jaaxal na ñu ci nii nga xamante ne noonu lañ ko yoree. Buñ xoolee ki nga xamante ne moo di professeur Souleymane Mboup, génnoon na fi janoo ak taskatu xibaar yi ci wax ni kat ñaareelu wirgob coronavirus kat ñëw na ci réew mi, mu di deuxième variante. Moom nag ginnaaw bi mu ko xëyee ba pare delluwaat na ca fële ca IRESSEF, ca dëkkam bële, ca goxam gox bële di Diamniadio. Ginnaaw booba léegi nag déggaatuñ ko moom mu waxaat ci lu jëm ci loolu. Ginnaaw loolu nag, comme waxoon na ni bii moo gën a gaaw wàlle, moo gën a gaaw a rey, waral naa leeral ci fu mu toll, ndax variante boobu mooy wala beneen variante daa beesaat, wala it bii fi nekk moo continuer di def ay faagaagal yi nga xamante ni mu ngi koy faagaagal, ndax kat jamono yi ñi ngi naan àgg nañ ci 1000. Ginnaaw loolu nag, ginnaaw àgg nañ ci 1000, ñoom ñooñu nga xamante ne ñooy jiite wàllum wér-gu-yaram ci suñu réew mi kat waral nañ ci àddu janoog taskatu xibaar yi ngir wax leen jàngoro ji fii nga xamante ne fi la toll, ndax kat ñoom weer wu dee dinañ ñëw wax ci, dinañ ñëw leeral ñu, dinañ wax fii nga xamante ne fi lañ toll ci seenuk yëngu-yëngu ak seenu xeex ak doomu jàngoro yi. Waaye dañoo mel ni jamono yi mel na ni ñoom ñoo bàyyi ko, waaye fu ñu toll ñoom ñi ngi wax naan kat waa Sénégal yi kat ñoo bàyyee ko, waaye ñoom ñi nga xamante ne ñoo jiite woon yooyu ñoom lañ jikki-jikk ñu ni medd gisatuñ ci kenn. Ñi nga xamante ne ñoo daan wax ñoom xemees ak ñeneen ak ñeneen, ñoo nga xam ne daan na leen dégg, dañoo jikki-jikk daal déggatu ci kenn. Moo taxit nit ñet buñ bàyyi ko du ni ñooma, waaye ñi nga xam ne ñoo ko dirigé ñoom lañ jikki-jikk gisatuñ leen. Leen gisul nag moo di lii nga xamante ne moo di taxaw gi nga xamante ne taxaw nan ko ñii nga xamante ne ñoo nekk ca tugal ak yeneen i dëkk, taxawal li nga xamante ne moo di ñàkk yi jëm ci coronavirus, muy bii di AstraZeneca. Waaye kat ñoom Sénégal moom taxawalagun li nga xamante ne moo di vaccin boobu, maanaam ñàkk woowu. Ah, xamuñu lu tax, waaye kat buñ xoolee comme am na ay gàllankoor yoo nga xam ne yu bëri yoo xam ne indi na ko, waral nañ ci taxawaat def ci taxaw seetlu. Ginnaaw ba ñun am nañ labo wala bërëb bi saytukaay yoo xam ne ni mucc na ayib, ñu dem saytu ca ñun ndax lii ñu jox baax na wala baaxul. Ndax kat duñ la jox rek nga jël rek seex, maanaam kenn du la jëmale kudd rek nga ŋang jëmale sa gémmiñ, bul xam loo nga xamante ni mën nañu ko ca dugal. Comme lii nga xamante ni indi na yeneen ak yeneen ci ay gàllankoor ca réewi tugal ya, sàkkantumaak suñu réew mii, ndax kat yennati information yi wala yennati xibaar yi ña ngay wax naan lii nga xamante ne moom la yóbbu ca tugal moom ay loo, maanaam ay carton yoo nga xamante ni yu baaxul la, yoo nga xamante ni vaccin yoo nga xamante ni daal défectueux la, maanaam nañ ko defaree baaxul. Ginnaaw ñoom tugal ñoom la ñuy jox yoo nga xamante ni yu baaxul la, sàkkantumaak ñun suñu réew mii di Sénégal. Ndax kat buñ xoolee ni nga xamante ne noonu la war a saytoo ñi nga xamante ne ñàkk nañ leen na mu waree des na lool, ndaxte nit dina dëkk fële ca Mbelgoor wala nit dëkk ca Mbaddaxun, ñu ñàkk ko mu dem ca dëkkam, mën na faa toog ba faatoo fa ñu suul ko, te ñi nga xam ne ñoo ko ñàkkan duñ ca yëg lan moo ci xew. Loolu kat moo tax ba ñun mënuñoo yëg effet secondaire, mënuñoo yëg effet nangam nangam, ndax kat ña ko war a saytu, ña ko war a taxaw day mel ni amuñu moyen, wala day mel ni tamit soofantal nañ ko, wala day mel ni maanaam du suñu taxawu ñun askan wi nga xam te ne ñooy wëngutu ci wàllum wér-gu-yaram ngir war a taxawu askan wi. Ndax kat bari na ñoo xam te ne sax bin amee ci ay effet secondaire ci ñeneen la ñu dem, waaye delluwun fi nga xam te ne fa la leen ñàkkee. Kon ñooñu nan la ñuy xamee la xew ci biir ñàkk wi ca dëgg-dëgg? Lay dëgg ga dëgg-dëgg moo di ñu arrêté lii nga xam te ne moo di AstraZeneca, te it xoolaat saytu ko ci ni kat lii ndax baax na ci ñun wala ndax baaxu ci ñun, seeti OMS ci taxaw gi nga xam te ne moom la ci war a taxaw ci li nga xam te ne moo di AstraZeneca. Waaye kat loolu ña ca war a taxaw moo di ñan? Personnel de santé yi. Personnel de santé yi nu joxoon li nga xam ne moo di saytu ci wàllum coronavirus, maanaam ñàkk yi nga xam ne ñu ngi ko doon def, ñoom itam waree seen na leen a taajaat, laaj leen ay laaj yoo nga xam ne dinañ ko jagleel ci li nga xam ne moom lañ leen am woon, moom lañ am woon mu di taxawu nit ñi ba ñàkk leen. Ndax kat buñ xoolee la nekkan ci digg ga mu di lan leen deele woon, mu di ñàkk ñi nga xam te ni ñooy personnel de santé, ñàkk ñi nga xam te ni ñooy nit ñi nga xam te ne am nañ lu mat 60 at jëm kaw, ñoo nga xam te ne aman nañ genn gàllankoor.
Ak ñi nga xamante ni am nañ 60 at jëm kaw, amuñu gàllankoor. Ñooñu kat ñoo di ñi nga xamante ni ñoo nekkan première ligne, mooy ñi nga xamante ni ñoo di way jiitu woon ya. Waaye buñ xoolee li nga xamante ni moo am ak li nga xamante ni moom lañ jëfee, day mel ni kat waroon na lool ba àgg ci lool. Ndax buñ xoolee ña koy vacciné wu ci jamono yooyu moo di ñan? Ñi nga xamante ni ñooy di politiciens yi, ñenn ñoo nga xamante ni ay xale yu xonq cooy lan, ñi ngi ci vacciné wu, maanaam ña ngay ñàkku. Te loolu kat bu dee kat ñi nga xamante ni ñoo jiite lii di wàllum wér-gu-yaram, lii di wàllum ñàkk yi, ñoom kat ñoo dem ba mujj di ñàkk ñeneen, ñenn ñi di ñàkkaat seeni soxna. Kon kat wareesan na ca taxawaat ngir xam ndax lii moom lañ digoon wala ndax beneenu dige daa génnaat ci lu jëm ci loolu. Ñu laf laaj ci loolu nga xamante ne moo jëm ci wàllu googu, jaare ko ci kii nga xam li nga xamante ne moo xew ci Yëmbal, kii nga xamante ni benn góor la ñu ñàkk ko, ginnaaw ba mu daanu AVC. Taxawu ga ca war nag ñi ngi koy xaare ci ñi nga xam ne ñooy jëngatu ci wàllum wér-gu-yaram, ndax kat dañ ne woon ñàkk bu dee am na ay effets secondaires yu garaaw a garaaw, war nañoo taxaw xoolaat lan moo waral loolu, ak it yan effet ñoo ci war a am, ak it ndax yéen vacciné ndax baax na wala baaxul, ak kan moo ñàkk, ak nan la ko ñàkkee, ak ndax ni mu ko war a ñàkkee noonu la ko ñàkkee. Ñu laf laaj ci loolu dugg ci lii nga xamante ne moo di li xewan ci Adji Sarr ak ci kii nga xamante ne moo di Ousmane Sonko. Buñ xoolee kat kii di Adji Sarr génnaat na jenn feeñu ba wax ak taskatu xibaar yi ci lu jëm ci kat lii ko tàqale wala lii ko boole ak kii di Ousmane Sonko. Loola nag wax na ca, leeral ca ay mbir yu bëree bëri yoo nga xamante ni manees na caa lim li nga xamante ni moo di naan Sonko sàkku na ko ci sàkku yu bëree bëri. Loolu kat jaaxal na ñi nga xam ne ni ñoo doon way xalaat yi, ndax kat ñi ngi naan ko nga xamante ni ñi ngi lay sàkku lu bëree bëri ba ne mu mujjoo mënatoo koo lim. Loolu kat mujjee na indi ak njàqare. Waxaat na tamit ci naan Sonko bu demee tiim alxuraan waat ni musta séq ak man, kon kat ma dem retirer sama plainte. Loolu kat day mujj di jaaxal nit ñi, ndax kat ñi ngi naan ku ci jug yaa ngi naan bu tiimee alxuraan, bu kii tiimee alxuraan, bu kii waatee ci alxuraan. Mel ni daal daa mujj am ñu nga xam ne alxuraan dañ ko doomu ndayale seen bopp, am ñu nga xam ne dañ ko bàyyale seen bopp, wala ñu yaakaar ni tam seen bàyyi ko moom wala seen maam. Ndax kat ñu bëree bëri ñi ngi ko jël di ko def ci ay yu kenn xamul. Ñenn ñi ñi ngi koy waate, ñenn ñi ñi ngi koy génne ci télé yi. Loolu kat moo war a dakk, ndax kat alxuraan da di téere boo nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo di ko waaye du ni keneen moo war a jug feekat di ko jël di waat ak a def yeneen. Ndax kat téere bu sell du loo nga xamante ni ku jug da nga caa war a nekk wala nga cay lëñ-lëñ. Ndax kat bu nu fàttalikoo gisan fi kenn kii di Alioune Sall jëlal na ko dinaan day waat, naka noonu tamit kii di Adji Sarr, dégg nga li mu wax ba kii nga xamante ne moo di Ndeye Khady Ndiaye génn moom itam waat ci alxuraan. Alxuraan ji kat war nañ koo bàyyi kon ci lii nga xamante ne ñoom lañ koy def, ndax kat alxuraan du la nga xam ne moom lay jëmale ci caaxaan yenn net yoo nga xamante ni ñoom kat wala suñ réew mi mi ngi sukkandiku ci li nga xamante ne moo di wàllum laïcité, mi ngi sukkandiku ci wàllum constitution. Constitution bi moo mel ni sunu kaamil ñun sunu réew, ndax kat doo ci gis kenn ko nga xamante ne dugg na ci réew mi di waat ci, jox nañ ko réew mi muy waat ci alxuraan. La muy waat mooy lan? Ci constitution bi ni kat dinaa waat ci ni dinaa respecté wala dinaa aamu lépp loo nga xamante ne suñ constitution digle na ko ak li nga xamante ne suñ constitution tënk nañu ko. Kon kat du ni alxuraan ji ñoom moom lañ bëgg a def toolu pël ba ku jug wax ca, ku jug def ca, ku jug jël sa loxo rek rëkk ci biir alxuraan. Loolu kat lu ñaaw a ñaaw la, ndax kat lu ñoŋ la loo nga xamante ni ñi ngi ko wàccoon ci suñu Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te kat réewum laïcité la ne, réew moo nga xamante ni ku ne la ne gëm, du ni kon kat alxuraan ji mooy nekk la nga xamante ni ñoom moo leen àtte. Ginnaaw nag am nan xalaat ci ni nit ñi war nañu waat ci alxuraan, kon kat jot na ci ñoom ñu am respect wala ak wegeel jëme ci sun magi réew ñi. Ndax kat buñ seetloo kii di sun njiitu réew di président Macky Sall, ginnaaw bi nga xamante ne toog na ci réew mi, lam wax moo di lan? Xalifa généraux yi wala kilifa diine yi citoyen ordinaire la. Citoyen ordinaire yi nga xamante ni ñoo ne ci réew mi te doon ñaxtu te ñu rey leen ci kat, war nañoo waxaat ci seeni mbir, maanaam lan wax wala féetale ñi leen rey ngir teg leen ay daan. Ndax buñ seetloo kat ginnaaw ba manifestation yi jàllee, déggaatuñ ci kenn ko nga xamante ne jàppees na ko ni kat moo rey diw, gisaatuñ ci benn policier ba nga xamante ne daan nañ ko. Loolu kat indi na ak Njàqare, ndax ka gis nañ ministre yi di dem di jaale, di def ay yëf, waaye gisagun benn yoon ñu tijji procès ngir leeral ñi nga xam te ne ñoo faat ñooñu. Bakkan dafa foor, du loo nga xam te ni da ngay mel ni ku yor sa ginaar rey pare mu jeex. Ku ci rey nit war na laa leeral ni kii kat moo ko def, la ca war ci justice def ca. Ndax kat ñun suñ constitution ci loolu lañ war a wékku, waaye waruñoo nekk ñu nga xam te ni ñooy nekk ñi delloo ginnaaw li nga xam te ni moo di démocratie. Démocratie ban war a wax moo di suñu réew mii ñu soppi démocratie ba jéeme ko ci loo nga xam te ni dina méngoo ak sunu mbatit, dina méngoo tamit ak suñuy culture, suñu aada. Ndax kat buñ xoolee ki nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ni nga xam te ne taxawoon na ko ci lii nga xam te ne moo di coronavirus yi, rafet na lool. Beneen bi nag bii mu ci dolli mu di ginnaaw manifestation yi, 50 millions yi nga xamante ni génn na ko ngir def lan faj ci ak it ñi nga xam te ne lor nañ ci loolu nga xam te ne moo di manifestation yi, mu di lu rafet. Ginnaaw bi taxawu wax ak ñi nga xam te ne ñu ngi doon manifesté wu ngir ñu dakkal ko, te ginnaaw booba ca lañ ko dakkale. Kon kat wegeel gën a war a taxawu ak war gën war a amal ci ñi nga xam ne moo di seen njiiti diine yi war naa gën a fës. Naka noonu état bi gën leen a jox li nga xam ne moo di gëdd. Naka noonu li nga xam ne ñu bari ñu ngi koy sàkku mu di lan, ñu taxawal li nga xam ne moo di haute autorité islamique wala kat haute autorité religieuse boo nga xam te ni ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci wàllum diine ngir mën faa daje, ngir ñu mën faay tënk ngir lu jëmale réew mi ca kanam. Ndax kat sunu démocratie wërta topp gi nga xam te ne moo di ko tugal, nga xam te ni yu bëree bëri ci ay wuruj, ci ay looxoor, ñoom ca lañ ko tënke. Liñ war a tënk ñun moo di lu ànd ak méngoo ci suñu lii di mbatit ak suñuy lii di aada. Ginnaaw nag buñ jógee ci loolu, ñu yéegaat dellu ci li nga xam ne moo di li xewoon diggante kii di Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ñu taxawaat fa te xool ni kat ñu bëree bëri ña ngi cay di boole ak a rax yëfi politique, waaye kat na leer ni ñi nga xamante ni ñi nga ca prison ya ñuy jiiñ leen wàllum viol ak yooyu, warees naa lijjanti seeni mbir comme nii nga xamante ne noonu lañ defee ñii ak ñi nga xamante ne violé na leen, war na leen a taxaw comme nii nga xamante ne noonu lañ taxawoo Adji Sarr mii, ngir mu gën a leer ñépp man caa gis seen bopp. Ñeneen ñi nga xamante ne am nañ ci gàllankoor yooyu yëpp tamit, ñoom itam ñu mën ca gis seen bopp, yëf yi mën a tëdde tëddaayu njaaxaanaay, maanaam ñi nga xamante ne ñoo violé ñu teg leen ay daan, waaye bañ a jug rek tegey daan te xool ñu la xew. Ndax bari waa na ñu nga xamante ni tëj nañ leen ay ati at, waaye ban xoolaatee xam na ni kat yëf ya yëf yëfaane lépp ay sos moo ca bari. Sos yi nu war a wax moo di sos yooyu nga xamante ni Adji Sarr teg na ko, ñenn ñi ne ay sos la, ñenn ñi ni dëgg la, waaye dëgg ga ca war moo di lan ci procès ñu leeral yëf yi ba ku nekk xam dëgg gi fi nga xamante ni fa la féete, ngir kat ku ci nekk mën a dem ci jàmm ak salaam, waaye bañ ko teg ci naan na kii waat ci alxuraan wala ci kee. Loolu moo nekkoon seen chronique. Ñi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ci beneen yoon wa incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.